مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloo ak yéen, mais fi mu toll nii, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci waajaayu gàmmu. Ku ne waajaayu gàmmu nag ne Tiwaawoon, ku ne Tiwaawoon tamit mënuloo fa dem te demuloo ci waañ bi nga xamante ni mooy waañu Soxna Kala Mbaye, di sëy sët ci sëñ Babacar Sy, di soppeem aussi. Lu ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko ñu nuyu ak internet balaa ñuy tàmbali. Soxna Kala, ñoo ngi.
Waaw, ñoo ngi leen di fay nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, yal na Yàlla dolli leeram, dolli leeru njabootam, dolli leeram ñi mu tëddal ñépp, ak fu waay mën a tëdd rek, yal na Yàlla defal la leer. Maa ngi nuyu waa Sénégal 7 bi, di nuyu ñi fi teew ñépp tey ci bis bu rafet bi, ci bis bi nga xam ni ñu ngi waaj jëm ci ëllëg, ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla rek, luñ ci jaamu yal na ko Yàlla nangu, luñ ci rëcc rëyit Yàlla mën naa jéggale, yal na nu jéggal ci dara joy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maam, est-ce que mën nga ñu wax ci sa diggante ak sëñ Babacar Sy? Parce que bi may ubbi yaa ngi dégg ma ne la soppe ci sëñ Babacar Sy, di tamit sëtam. Est-ce que mën nga ñu wax ci suñu sëriñ boobu?
Waaw, man sëñ Babacar Sy moom rek laa xam, ndax lu gàtt gàtt rek dundandoo nañ 5 at wala 6 at, ndax bis bi ma ganee àdduna da fekk sama yaay toggal ko reer ba pare, ba mu reer, sama yaay di doxantu, ma gane àdduna ci gaaru Tiwaawan. Bi ma egsi, bi sama yaay egsi nag, sëñ Babacar sëpp seen ko, ci la ni: "Soxna Asu, soxna Umoo ngee de, te dafa ànd ak yaay ndox, te dafa am lu mu ëmb." Soxna Asu ni ko: "Yaay ndox, loo ëmb?" Mu ni ko: "Doom ju jigéen." Sëñ Babacar yónnee bind toqantal ni: "Soxna Umu, takk naa ci sagar." Mu ni ko: "Bu feree ma may la ko." Ajjuma ji ma fere ci leen ma may sëñ Babacar, ma dundandoo moom 6 at, xam naa ne yu mat, mu door a génn àdduna. Lu metti metti nag rek dundandoo noonu, donte barewul. Ma sante ko Yàlla nag, julli ci yonent bi, ndax li ma sante Yàlla mooy am na ñoo xam ne bi ni gën a àdduna fekk nañ sëñ Babacar dem ko, te ñu gën koo sopp ñëpp nag. Kon bu fekkente ni nag dundandoo noonu 6 at, man duma def lu dul sopp sëñ Babacar ak bëgg ko, waaw.
6 at bari na bariwul, mais dund ak sëñ Babacar Sy benn jour sax, nee naa loolu lu ngëneel la, lu doy waar la, macha Allah. Mais est-ce que am nga fàttaliku tuuti tuuti si moom?
Waaw, li ma fàttaliku ci moom nag, xam naa taxul mu bari. Maa ngi fàttaliku daal su jóge woon Dakar, xam nga bu daan dem Dakar day tàggoo, bu ko defee ñun ñuy jooy, ñun ñu fekkee dundam ñuy jooy buy dem, waaye ku ne dina la jox tàngal, jox la chocolat. Booba kayitu 10 dërëmaam dina la jox kayitu 20, ne la: "Xaar ma, soriw ma, maa ngi dem rek te ñëw." Bu dikkee nag ñu mere ko, ni ko: "Maam, yow mere nan la." Mu ñu: "Déet, bu leen ma mere nag. Léegi nag ñëw leen ma jox leen seen sërite." Te boobu buy dem ci mbaaxam ak oyofam day yónnee ni: "Tàggul leen ma préfet, ni ko maa ngi dem Dakar. Tàggul leen ma commandant, ni ko maa ngi dem Dakar. Tàggul leen ma commissaire, ni ko maa ngi dem Dakar. Nee leen jokkul na ma ta jokkel caw na ma tàggul politiciens yi." Nee na tàggu, daal di yónnee tàggu Pape Bël, ni ko na ma tàggul naar yi. Su eggee Dakar it noonu lay def, ku ne dina yónnee nuyu la, ni la ne ko ñëw naa biig. Suy jógee Dakar it, ña mu nuyu woon dina leen tàggu. Bu egsee Tiwaawan, kenn ku ne dina fa yabal ndaw ni ne ko ñibbisi naa biig. Ñëpp ñëw nag sargal ko, nuyoon teeg moom, bànneexu ñëw bi. Bu amee nag 2 fan, 3 fan nag, kii oto bi booba rapide commune car am, rapide commune car bi nijaay Amadou Lo moo ko yoroon. Bu ko defee nag ci lay dem.
Daal di dem nag ñu jëli piis yi indi ko defee. Man nag booba xale laa, waaye bu ma ñëwee toog ne ko man ngay njëkk a daggal. Sama maam bu jigéen nag dafay waxoon bu ko defee mun ma jugal sa benn moroom nekku fi laa wax. Ma ne ko asu bàyyi ko, kii yaayam daf ma koo may, su ma gisatul du ko def. Ko defee nag ma toog, boo bëgg ma ni bii, boo bëgg ma ni bii, ba mu bari ma yóbbu jax tailleur bi, bu paree mu fay tailleur bi. Waaw, loolu daal moom xam naa ne rek sëñ Babacar nit ku fonkoon njaboot nag, ndax mësul nangu ñun ñu tëdd ci yeneen néeg. Néegam boobu ci la ñuy ñëw, man ci néegam laa daan tëdd ci benn lal bi.
Comme ni ñuy waxee ni xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. Kon moom bi mu nekkee ci jamono dafa nekkoon koo xam ne dafa bëgg xale, dafa bëgg ndaw.
Gisoo sëñ Abdou Aziz bu wàccaan xale yi dab ko, mu di leen jox bonbon, di leen jox tàngal, di leen jox weccit. Sëñ Babacar noonu la daan defal xale yi. Bu daan wàcc xale yi ndaw yëpp dañuy taxaw ci ëtt bi ba mu wàcc jox leen, jox leen, joxe joxe jox. Da daan yónnee ba Dakar di jëndi ay chocolat ki tàngal ngir xale yi. Man booba dama daan ñëw ni ko jox ma ma togg. Man ma dangaa bëgg a togg, man ko waaye sama yaay nee na du ma may jën. Bu ko defee ndeysaan ci sa kiyam rek xeeti njaboot day sëpp woo ko soxna si, soxna mu ne si papa si, mu ne ko may nu tuuti jën rek si Malick, dañoo bëgg a toggantu. Mu ne ko papa kii dafa teel a bëgg a tàmm toggantu. Mu ne ko ay si may ma rek ci sa barke maam Alaaji Malick. Waaw, ñun nag sëñ Babacar ci loolu lañ ko xam, sopp ko nag, bëgg ko nag lool lool nag lool nag, sopp ko lool nag. Man lu mu amul ëllëg doy na. Waaw.
Kon mën nañ ne toggantu yooyu moo waral tey jii waañ.
Ah, waañu nag waañam la, mu duppee ko waañu Ababacar Sadiq, ne sama waañ wi waañu yàlla doo fay. Mu ne ci waañ bi nag nekk feek soxna Umu nag, nekk feek yaayam. Soxna Umu ku nu teel a dugal ci waañ la, boobu amul sax 10 at yu mat. Ba bi muy am 16 at, 17, yaayam xawal li bët nag, ci lañ ko joxe waañ wi mu yor ko di ko doxal. Gis nga bu ak ay kaar daan ñëw, danaan ñaata kaar la ñu ni ko nangam, mu ni teg leen bii cin, teg leen bii, teg leen bii, teg leen bii. Bu paree génne bool yi, danaan bool bu ne juróom-ñaari nit mën na cee sukk. Noonu la daan def ngir tàggat buñ ko ci teel a tàggat. Sëñ Babacar mas na am ganu tubaab bu jógee France, mais bi soxna mu toggee ba pare daf ni sëñ Babacar ñaan nga jëli ñu toggal la. Mu ne ko sama doom ma doon toggal. Te dégg naa sëñ Fallou Mbacke daan na ko wax ni ko ëppoo ma barke de, ëppoo ma dépense, waaye dangaa am taaw bu la yoral sa waañ. Waaw, mu dem ci loolu nag, rey ci bakkanam nag. Tarbiyaam yëpp ci loolu la ko def, tarbiyaam yëpp ci baayam la ko def, tarbiyaam yëpp ci kër baayam la ko def, tarbiyaam yëpp ci waañ bi la ko def, ngir rek bëgg tey su jag ak ëllëg su jag. Tey su jag nag ak ëllëg su jag, ku ko bëgg da ngay sonn. Bi ci desit kër Seydi Hadji Malick, boo fi wutee cër te wutoo fi taalibe, ki sonn bu dikkee jël barke bi romb la. Da ngay sonn rek ñaq dem ci terrain bi, soo lëggee ko am barke nga am ko, ku amul nga am ko. Waaye boo nee gong ni sët laa, ah waaw, ki sonn bu dikkee jël yëf yi rek bàyyi la. Waaw, noonu la kër gi demee. Kër gi noonu la demee, ndax sëñ Babacar dafa xëy dajale njabootam ne leen dootuma maamu kenn, dootuma baayu kenn, dootuma nijaayu kenn. Ku mën def ma sëriñ, ku ko mënul demal seet kala doy nga def ko sëriñ te bàyyi maa ngi ma doy. Njabootam gépp joxe seen engagement ba mu des sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Mu ni ko ñëpp defe nañ seen engagement ba mu des yow. Mu ni ko man doomi sarax la, man sama maam dafa jël sama ndey sarax la ko, ki nu sarxe sañul wut barke wala leneen. Man doomi sarax la, ci taalibe laay dund, ci taalibe laay dee. Nangu na bu yàgg, nangu na bu yàgg, nangu na bu yàgg. Waaw.
Dañuy gis ni chaque année mbir yi dafay gën a yokk, lu waral?
Ah, nit kat mënta dugg ci lu yokkuwul. Nit moom lu yokku rek te lay am sawarte, waaye li muy dugg te yokkuwul da koy nasaxloo, waaye buy gën a yokku rek ngay gën a sawar. Loo feebar feebar rek da ngay jóg gën a sawar ngir yokkute bii am. Te ku ne xam na ni nag Seydi Hadji Malick Ba muy sos gàmmu, boppam taxul, wooteelul boppam de. Xam nga bu wooteeloon boppam it ñu wuy si ko, waaye 1902 ci la sos gàmmu. Bi mu koy sos mook Alaaji Rawaan Ngom, daf ko ne dama bëgg a màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mook maam Rawaan, kii jàng Bàqara ba sóorati Mariam, kii dàq jàng sóorati Mariam ba minal jinnati wa naas. Jàkka ji nodd, ñu daal di dem julli ji. Reer ban leen toggal, wax nañ ni lekk nu ko. Te déwén sa ñu def ko muy ñaari at. Ñetteelu at bi nag Seydi Hadji Malick génn ci biti te la waxee ne nag mag mu amul lu dul génn dëgg di ko wax ci génn guddi, bu sañoon ñëpp fekke ko. Mu ni fii ba góor saane ñang bu ma wootee nanu ñëw. Tàntalu ma nag sama bopp, wooteelu ma sama bopp, Seydina Muhammad laa wooteel. Mu ni Maodo fawul faluwul, kuy fa na ko teggi, ndax yonent bi laa tàntal. Loolu Seydi Hadji Malick waxoon, tàntal na ku gën a ja ku jara tàntal. Aha.
Macha Allah. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci waañ bi, nan lay demee?
Waañ bi nam doon demee dafa raw, ndax waañ bi ba fi sëñ Babacar nekkee, dépense bi ci loxo sëñ Abdou la ko doon teg. Sëñ di ko jox sëriñ Abdou, sëñ Abdou di ko jël, ah, ci xaalisam kay. Sëñ Abdou di jël di jox soxna Asu Kan, di demee ba soxna Asu feebar, ñuy jox soxna Umul Xayri. Ba sëñ Babacar jóge fi, sëñ Abdou ay magam daje ni ko lépp lu la sëñ Babacar yanoon benn, yan nan la ko fukk. Loo jàq wax nu, waaye nee na mësuma jàq ba dem ni leen jàq na. Te suba gu xëyee day gën a yokk. Bu tu xoolaan télévision rek ñu ne jigéen ñi ñu ngi respecté, nee na marché bi dafa metti, bu xëyee ne ah, nan yokkal jigéen ñi. Ba bi mu fi jóge, lim fi bàyyi ci dépense kenn xamul nu mu day. Te lu fi doon dox benn rek, fukkam mi ngi fiy dox, ndax moom amul gàmm, amul siyaar, amul samedi, amul dimanche, toujours rek waañu sëñ Babacar mi ngi doxal. Ndax ñi fi jël si añ, jeeg gi nga xam ne seen jëkkër dañ leen fee indi te xaw a néew doole, ñu fiy jël si ay añ, mat na 70 bool, ñu di ko jël si. Bu añ bi pare rek, ku ne indi sa bool, ñu tibb, nga jël yóbbu. Bu guddi jotee kazalika. Waaw, te ñëw fi. Waaw, du tee nag kenn ku ci am loola nekk sa xel rek nga togg ko, waaye nag dañu jël si seen añ, jël si seen reer, ndax loolu la fi borom kër gi bàyyi woon. Te borom kër gi lim fi bàyyi woon kenn du ko randal. Waaw.
Wax ci gàmmu.
Gàmmu gi, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di ñaan ñi ñëw ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Yàlla lewetal yoon bi ci daraja yonent bi. Ñu ñaan rek defaat ko, fekke ko te ànd ak tal. Waaye man nag maa ngi gërëm nag sunu président assemblée El Malick Ndiaye, fa tabarakallah, nit ku baax la nag, taalibe la, waaye nit ku baax la. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ñaanal Adja Zeynabou Doucouré moom itam, di ñaanal nag sama goro ba ca Amérique, Papa Wade, fa tabarakallah, soxna sama doom gàmmu si na, tabarkalla, bokkam yëpp ñëw nañ, tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Moom daal ñu ngi sant daal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal njaboot gi, taxawu nan, taxawu nan, yal na leen Yàlla taxaw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla fekkewaat ko, ñaan Sénégal set daal ca kanam, na télé bi yaatu, tasaaroo ci àdduna bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaay.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax di leen jërëjëf. Allahuma amin, ñu fekkewaat ko rek, amin yaa rabbi, jërë ngeen jëf.
Tey ñu fekkante fi nga xamante ne nii nag mooy waañu soxna Kala Mbaye. Tey ji lan nga ñu mën a wax si waañ bi?
Waaw, waañ bi comme niñ ko daan defee rek, dañoo ñëwoon li nga xamante def li nga xamante mooy suñu tarbiyu si gàmmu 2025 bi quoi. Oui. Waaw, si waañ bi comme niñ koy yàgg defee rek, dañoo ñëw pour tarbiyu comme niñ ko daan defee, suñu maam daan ko defee, ñun aussi tamit mu fekk ñu fi, ñu war a def loolu noonu, liggéey ndax kër gi. Ànd ceeg li nga xamante ni mooy soxna Daba Mbaye ak soxna Kala Mbaye, ñi nga xamante moom mooy suñu maam. Donc lépp lu ñu fi def rek, dañoo bëgg gan yi duñ ñëwee nekk à l'aise, ñu teral leen, ñu ñibbi si jàmm quoi, vraiment oui.
Tey jii lan Wax jeunes yi ci gàmm.
Waaw, jeunes yi conseil xanaa di leen wax ñu ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm, def li ngeen xamante ni moom moo leen fi indi, parce que dëkk Cheikh Seydi Hadji Malick lañ wax. Donc ku fi ñëwee, éducation lañ fi soxla, mais soxla ñu fi leneen lu dul éducation. Moo tax ñuy wax suñu mbokku jeunes yi ñu ñëw gàmmu si jàmm, ziyaare si jàmm, ñibbi waat si jàmm, vraiment, ouais.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, ok.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa télé bi, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel bu baax. Man la Ibou Naar, di leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax. Waaw, fii ngeen ñëw nag mooy kër Serigne Babacar Sy. Fii ñu taxaw nag mooy waañu soxna Umu Xayri Sy, bintu Serigne Babacar Sy, di jàmbaaru fakk tëdd. Fii ngeen jógee woon sànq di mooy doomu soxna Umu Xayri Sy, di soxna Kala Mbay. Waaw, magam moom moo yor léegi waañ bi, di soxna Daba Mbay, moom moo yore waañ bi. Gis nga ko sànq ba léegi mooy togg, di servir, di joxe, macha Allah. Ba léegi nag ñu ngi koy def, waaye di ci ànd ak, gis nga, ñëpp a ngi fi, waa Koskaas ñëpp a ngi fi, ñëpp, macha Allah, macha Allah. Depuis sëñ Babacar Sy ba tey kër gaa ngi nii, macha Allah, muy dox. Wax dëgg Yàlla, di njabootu yonent bi, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene màggal guddi gu tedd gi, di ko fas yéene célébrer suba, incha Allah. Yal na Yàlla may ñu mottali ko ak jàmm. Di macha Allah, li kii wax ne fii suñu lëkkoo bi ñu sol nii nag, ñoo fi teewal Shababul Khalifa ci diggante ci présidente soxna Mama Khady Sy, di sët di soxna Umu Kalsom Mbay, di soxna Kala Mbay, di soxna Mama Khady. Waaw, ñoom moom doon nañ koy teewalee ko fii rek, moom tamit ci ndigalam, ci même ci bari waañu maamam bi tamit.
Wax jeunes yi si gàmmu.
Waaw, jeunes yi, comme ni ko Tafa Diagne rek waxee rek, ñu ngi leen di woo tamit rek, ñu ngi leen di woo tamit ci jàmm. Nañ ñëw ci jàmm, dikk ci jàmm, fekke fi jàmm, bàyyi fi jàmm. Merci beaucoup, merci, merci, merci beaucoup.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.